Sur YouTube wa ilaa ngeen télécharger application des médias sur Play Store wala App Store. Ñu ngi leen di jaajëfalee ñëpp ci seen kóolute. Mame Mbaye Ndiaye.
Apple.
App Store wala Play Store.
App Store.
Mame Mbaye, s'il te plaît, ah. Mame Mbaye, bu ma
Ni ko monsieur le maire bu Guédiawaye di waxee, nee na baat boobu ni nga koy waxee amul.
iPhone.
iPhone ah.
Play Store mooy Android. Très bien, ah Mansour waay.
App Store.
Au moins lii sax xam nga, mais amee day taxaw fii naan Play Store, App Store.
Wax nga dëgg nag.
Franchement.
Man la lébu de, xaw ma loolu de.
Maire Guédiawaye.
War ngeen a rus bu demee ba Mansour di def discernement bi quand même.
Waaw, mais xam nga yooyu dafay baax ñu koy leeral askan wi.
Non, franchement.
Ah kay.
Waaw.
Dee ko leer ni mu ko waxee ni baax na, sama genre xamuñu ko.
Xamoo ko woon.
Xaw ma ko.
Ay man.
Donc moom bu ko waxee ma jàng ci loolu kay.
Xam naa ko.
Ayca ayca, nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci Sen TV l'officiel, bari ngeen lool, ñu gis seen i message, mbégte la ñuy ànd ak yéen fajar gu jot ngir jox leen li nga xam ne rek moom ngeen yittewoo ci wàllum xibaar. Mais si profité di nuyu monsieur le ministre Sidiki Kaba, mu ngi nuyu moom it ci fajar gi ak le sous-préfet Djibi Diallo, Bamba Fall, bari ngeen lool di ñu topp. Kon nag Yaas, dañu koy door ak Direct News. Yéenekaay bi dafa ñëw ci ni ko El Hadj Mouhamadou Mansour waxee, le député du peuple, ci génne àdduna kii di Ajaratu Awa Diop, député, moom mi nga xam ne ñu bëri démb dañu ko gunge ci këram gu mujj. Kàddu gi benn la, mën a def lu baax la ñu gën a xam ci moom, te nag nitu jàmm la. Arène politique bu Tëngéej faw nga ànd ak xadar, moo tax bu daan ñëw ci ay ndaje nii da ngay xam ne Ajaratu Awa Diop ñëw na. Waaye nag ñëpp xamee nañ ko ci social, def lu baax. Njiitu réew président Macky Sall moom it rendre na ko hommage si yéenekaay Direct News. Naka noonu it l'honorable député Woré Sarr nee na c'est une grande perte pour le Sénégal, loolu moom dëgg la. Babacar Gueye moom nag tàggatoo nax moom, nee na ko aje Linguère. Ki nga xam ne mooy Mamadou Diop Decroix nee na nag c'est une véritable Amazone des années de braise. Ñoom jot nañu ko pratiquer, moom l'honorable député Adjaratou Awa Diop, moom mi nga xam ne moom mooy génne àdduna ci jour tabaski ji. Ba tey yéenekaay bi ñëw ci ministre de la santé ak décision bi nga xam ne francophonie jël na ko, maanaam suspendre mboolem mission bu nga xam ne amal nañu ko ci fii ci réewum Sénégal. Lu waral nag ñu suspendre ko moo di Covid bi fi mu toll nii, li nga xam ne moom mooy coronavirus bi. Administrateur bu OIF di xam ne kon ay santé agent moom mooy priorité. Waaye it ñaar si diirug 2 fan, diggante mercredi ak jeudi yii ñu wees, Yacine Seck, ndax xam nga ne kon 20 ci ñu amee jàngoro ji faatu nañ, 20 patients yu nga xam ne nii Covid moo leen yóbbu diggante mercredi ak jeudi.
Patient.
Covid bi moom en gros lay rey, reyatul ay benn benn, defatul détail.
En gros nag.
Moom en gros lay rey moom Covid bi. Mu mel ni kon 17 millions d'habitants yi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci réewum Sénégal, lu ko ëpp sax mënees nañu wax ne 800 000 képp ñoo dem vacciné wu. Donc si 17 millions yi, 800 000 ñoo dem vacciné wu. Du coup des na kon rek lu ci ëpp, mën naa wax ne ay 9 millions yi nga xam ne vacciné gu ñu, wala sax lu jege 10 millions.
Ni deux doses lañ jël, ça veut dire que ci 800 000 yi, peut-être que 500 000 yi ñoo vacciné wu.
Ñoo vacciné wu.
Ñi si des jël nañ seen deux doses.
Jël nañ seen deux doses.
Chiffres yi exact mënuñu ko.
Mënaguñu ko am. En tout cas loolu daal dañoo jàpp ne kon c'est insignifiant, moo tax waa francophonie suspendre moo leen mission bu nga xam ne dañ koy amal fii ci réewum Sénégal. Et puis bu continuer, mën nañ dem sax ba tëjaat ni ñu ko defee woon sunu aéroport yi wala yenn activité mu daal di dakk, te yàlla buñ fa yegg. Ah, ñu ñëw ci l'Observateur. L'Observateur dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy ba tey course à la mort la ko woowee, coronavirus bi. Lu tax sénégalais yi dem ba léegi dañoo ñumee li nga xam ne moom mooy jàngoro ji, takkatuñu masque. Da nga leen di wax takkal masque sax duñ la faale. Mu mel ni it gis nga tabaski buñ sañsee ba jekk bëgguñoo teg masque, te nag dugg nañu fu ne bëgg classe Yacine bi duñ bëgg seen maquillage yeex yooyu daal di faare, moo tax kenn takku ci masque. Ba tey muy ay inquiétude yenn scientifique yi nga xam ne nii am nañu ab tiitaange bu baax ci jàngoro ji fu mu ñu jëmee. 20 décès en 48 heures, maa ngi leen ko wax doon wax sànq, diggante mercredi ak jeudi ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakken. Yenn ci ay concert ñu daal di koy annulé, loolu moom lu baax la, initiative bu nice la, muy concert bu Wally Ballago Seck, Pape Diouf, Ngaaka Blindé. Waaye nag perte bu rëy la leen dikkal, ndax nag concert yi nga xam ne investir nga ci ba pare, lu jëm ci wàllu publicité bi, yenn détails yi nga xam ne génn nga ko ba pare, ay dépenses.
Kaolack lañ leen kii.
Kaolack lañ ko waroon def.
Ça veut dire que gouverneur Kaolack jël na responsabilité, mais yeneen gouverneur bu ci mel ni Dakar waxaguñ dara.
Waaw, jëlagul, ñoo ngi toog di ko xaar. Ñu gis ne it yéenekaay bi di L'Observateur ñëw na ci génn ak àdduna Ki nga xam ne moom mooy douanier bi nga xam ne dañ ko fekk ñu sox ko ay bal mu faatu, dikkaat na ci film bi ak suspect yi nga xam ne jot nañu leen a téye. Mu mel ni kon présidence bu Fédération sénégalaise bu football, gis nañu kon Madi Touré moo fës ne jàkkaarloo maître Augustin Senghor, ah Birahim ak El Hadj Mouhamadou Mansour yàgg nañu ko kaas. Ñeenteelu mandat bi nga xam ne moom moo fës ne jàkkaarloo benn.
Dañoo négocier nañ seen biir de.
Buñ ko def protocole.
Waaye def nañ ko protocole ba noppi.
Duñ ko def protocole.
Non, def nañ protocole pour Madi Touré. Voilà.
Non, comme ni ñu defoon ci CAN bi.
Mais Protocole. Mais Mansour, moom lañ def parce que Saër Seck,
Mbaye Diouf Dia.
Mbaye Diouf Dia, ñoom dañoo taxawal. Ku ci dañu ne ni ñoom ay candidats la ñu woon. Ñu tëral seen programme pour jiite Fédération sénégalaise de football. Léegi lu ñu leen wax mooy la nekk ci seen programme, ñoom ñaar ñëpp lañuy jël jébbal ko Augustin mu doxal. Léegi maa di ne leen ah, maanaam ñoom benn candidat la ñuy jël muy Augustin Senghor pour mu nekkaat fi. Mais pour Madi de moo fi des tey, mu nee na day déglu base am te xam naa ni il fera pas le poids par rapport ak.
léegi ñaari candidat la.
Madi am na base.
Madi am na base, bien
sûr. Am na base, bien sûr, am na base, mais protocole la ñu mujjee.
Madi bokk na ci ñi defar footballu Sénégal, Génération Foot.
moo Génération Foot, c'est ça.
Mooy manager Génération Foot.
C'est ça.
Def na ay.
Mais manager
protocole lañ
yu am solo.
Protocole lañ daal.
Mais Sénégal fu ñu jàng
nekk sama gox.
Ñoom Augustin wane nañu ñoom li ñu mën. Suñu football bii moo soxla deret ju bees. Ñoo soxla alternance. Gis nga, ñun bëggatuñu ay qualification mondiale. Parce que Daf ñuy coûter lu bëri.
Coupe la ñu bëgg.
Bëggatuñu ay CAN. Lu ñu bëgg maam mooy coupe. Ah, coupe la ñu bëgg way.
Jiitu taamoo coupe.
Nañu indi changement.
Ah, nañu waxante dëgg nag.
Ñu indil coupe nag.
Jox leen ko waa Génération Foot, campagne lu ma ko nag.
En tout cas protocole lañ gis nga ni ñu ko waxee, le protocole d'Eden Rock. Toog nañ dajaloo seen hôtel fële ci Eden Rock.
Tànn seen candidat.
Nee nañ léegi ñun ñuy ku ci nekk sa programme daal na ko Augustin doxal.
Yàlla baax na, yàlla baax na. Consensus autour d'Augustin Senghor moom ngay wax fii, le protocole d'Eden Rock moom la ñu wax foofu ci yéenekaay bi di L'Enquête. Rapport comité suivi fonds force Covid 19, def nañu seen rapport, jébbal nañu ko njiitu réew mi président Macky Sall ci 1000 milliards yi nga xam ne moom la ñu annoncé woon ci plan de résilience bi. Jàppale na 740 009 milliards la ñu dépensé. Réeroo nag mi ngi xala am ci li nga xam ne moom mooy lalière, li nga xam ne mooy centre CTE yi. Loolu nag jot nañu ko waxtaanee. Donc 30 % de li nga xam ne moom mooy fonds des Sénégal de l'extérieur ont connu un recul de 30 %. Loolu yéenekaay bi ñëw na ci. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy ba tey ci Le Quotidien. Le Quotidien, Covid 19, progression de la pandémie, prière de la Tabaski. Mu mel ni kon président Macky Sall daal dina suy profito moom naam demul julli ji sa jumaa ja, waaye nag yëkkati na ay kàddu sàkku ci ndaw ñi, askan wi, ñu dem li nga xam ne moom mooy dem vacciné wu, dem ñaxtu ji. Abdoulaye Diouf Sarr nee na nag jéego yi nga xam ne moom la coronavirus yi jël, buñ ko moytuwul fa mu ñu jëmee dana compliqué lool. Nag respect du protocole sanitaire gis nañu ko si jumaa yi, fu si mel ni man fa ma demoon sa Yoff Layeen, booy dugg ci bunt bi dañuy tox sa loxo gel hydroalcoolique, nga raxas sa loxo ba mu set, ba pare ñu jox la benn masque nga duggaale.
Def distance aussi.
Def distanciation bi, gis nga def ay drapeau yooyu noonu. Ku ñëw toog, loolu moom man maa ko tegal sama bët foofee sa Yoff Layeen. Ñu ñëw fii ci génn ak àdduna, la maire du PDS est parti. Ñu koy jaale Tons Daouda Niang, maire bu Tëngéej, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk seen Parti démocratique sénégalais. Ñoom ba ñu fa nekkee ba léegi foofu la ñu leen xamee. Yéen kaay Le Soleil, jant bi lu mu génne moo di Tabaski 2021, Covid 19 ak nag ni ñu ko ci nemmeekoo, yenn ci ay confrères yi ñoom julliw ñu, mais terewul am na ñu julli, waaye ñii julli te respecté nañ li nga xam ne moom mooy yenn mesures yi. UCG mu ngi mobiliser lu toll ci 3049 ci ay agents fii ci diwaanu Ndakaaru ak grand centre urbain. Ñu gis ne kon liggéey bi rafet na lool nag. Aca, 8 heures dafa jot kon. Ah kii dafa mel ni moom lañ may def signe de. Fan la ñuy tëjee kon? Ñu jëm ba tey ñu jeexlee si UCG rek, près de 6000 tonnes de déchets ramassés. Mu mel ni it loolu nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne moom mooy après Tabaski ji, muy liggéey bu rafet. Heureusement concessionnaire yi seen grève bi yaakaar naa ne mu jëwul am, moo tax gars yi ramassé nañ mbalit mi. Loolu c'est une très bonne nouvelle. Xëj na waxtaane nañ ko ba jibboo Yacine. Kon nag comme 8 waxtu jot na te faw ñu faram fàcce xibaar yi.
Ñëwal faram fàcce ko mu jàppandi nga ànd ceeg ñi fi nekk.
Ma jóge ci tableau bi delluwaat ci table.
Ñooy école buissonnière moom lundi moom bu leen sax xëy si. Ñoom Mamadou Fofana woo Siré moom da ngeen ko gëj a gis. Siré di ngeen ko gëj a gis ndax fan yii day absenté wu. Waaw. Alaaji, xam naa ni Alaaji Ahmed Aidara dana ñëw mu lundi moom itamit. Aywa, Hadji Mansour, pare nga.
En wolof bi nga bëgg a yenni mam Mbaye te 7 heures day ànd ak yow français, loolu laa xamul fu mu tege. Da ngeen di dio wolof bi comme ni ngeen koy defee ci français bi. Présentation, présentation la.
Eh, Alaaji Birahim Diadji Touré.